Sànq dégg naa ko ci foofu ca dikk bi ko suñu naataangoo yi tàllee micro, mu ne mbir mi intimidation du fi amee, ni encore kii di Amadou Ba mi ci ginnaaw ki nga xamante ne moom mooy Lat Diop.
Mais intimidation warut am. Man mii di wax ak yow, bu ma gisoon ne intimidation day am, na ma ko daan xeexee ci jamonoy Macky Sall, su ma dee gor noonu laa ko war a xeexee. Mais damaa jàpp ne amul. Comme ñoom léegi la ñuy doog a xam. Xam nga lu xewoon, lan moo doon intimidation? Xam nga li ngay wax ni neewuñ Ousmane Sonko kaay wuy ji dig, nit ñi topp ko ñu di leen tere. Te pourtant Macky Sall neewoon nañ ko kaay wuy ji dig, ay nit topp ko jamonoy Wàdd. Du dëgg? Loolu dafa amoon, mais Ousmane Sonko tribunal lañ ko doon woo, nit ñi am pour bu leen neexee dem tribunal. Mais lan moo am? Loolu moo doon intimidation, parce que nit ki dafa ñëw di def li nga xam ne mooy droit am, mu yell ci moom nga di ko bañ.
Mais moom da doon mais moom da doon jéem a naan ay fii laay jaar ak fii laay jaar. Alors que yoon dana ko jaar yoon bi, moom mu jéem a xool yoon yoon boobu.
Mais waxul Déedéet, non. Non, Ci sur ce point, yoon du wax jaaral kenn yoon woo mën a jaar buñ la woowee. Na ngay xool ba wuy yow la. Mën nañu évoquer par exemple foofu dara amoon fa wala ñu bañum xeex am wala nangam na, mais moment boobu mi ngi ciy droit am, mais wanuñ ko lu tax loolu mën a am. Xam nga intimidation boo ko nattee ci foofu, da ngay xam ne loolu intimidation la. Léegi nag Omar Sow moom moment boobu xamul woon ne intimidation la loolu, te pourtant li mu tuddee intimidation du loolu.
La selon toi?
Non, li mu tuddee intimidation, non, dafay tappale rek, loolu moo ci nekk.
Non, moom dafa jàpp ni maanaam.
Waaw, léegi moom moo jàpp.
Chaque fois ñu woote.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Xam nga moom dafa jàpp.
Waaw.
Man jàpp ma loolu. Loolu laa ci mën a tontu, ñu jàll ci leneen.
Ok, ba tey ci wàllum arrestation yi, Jérôme Bandiaky de moom tamit bokk na ci actualité bu baax, ndax bu ñu fàttalee ko moom Jérôme, moom mooy moom benn genre agence de sécurité bu ñuy woowee sniper, nekkoon ci ñu jege président Macky Sall, di ko gérer li nga xamante ne moom mooy wàllum kaaraangeem. Mais ça lu tax bu ñu waxee Jérôme rek suñu xel dem ci dossier Adji Sarr?
Déet, ak beneen dossier ak beneen. Cas Dame Mbodj mën nañu cee
Ak kii Dame Mbodj ba ñu naan Dame Mbodj dañoo tiré oto mag.
Waaw, te loolu affaire crime la. Xel mën naa dem ci ñaar ñi faatu woon. Muy Didier Badji, Fulbert Sambou ak Didier Badji.
Fulbert Sambou ak
Nga xam ne ci ni ñu waxee sax, d'après man information yi ma am.
Waaw.
Ci ne sax am na ci koo xam ne sax fañ ko defee lañ koy def. Kër googu dañoo noppi raser ko. Comme ni ñu def Sweet Beauté fenn ci Mbuur. Pare raser ko. Comme ça du am trace. Mooy li wolof di wax xàmmeekaay mër ca aay. Xam nga booy xàmmeeku mooy fekk boo ko mënee gis. Mais bu nee mër moom, pare nga ci.
Waaw.
Ak yeneen dossiers yoo xam ne boo gisee ñenn ñi tiit, kooku il était dans tous les sauces.
Moom Jérôme.
Su fekkee ne sukkandiku naa ci information yi ma am, supposé boobu.
J'espère que li nga am c'est j'espère que li nga am c'est fiable.
Maanaam Waaw, non, dama ne la supposé boobu que mi ngi woon dans tous les sauces.
Ok.
Parce que man li may bëgg mooy li may wax, dama bëgg mu ànd ak maandu. Mën na maa gëm li may wax lool, mais mën naa am mu am que information bi nangam ak nangam. Mais lu ci wóor mooy li may wax nit ñi rek mooy man du ma wax lu ma wóorut. Ba ci rek fan yi yaa ngi dégg wurus bu ñuy wax ay lingot d'or. Loolu it ñu ngi ko ciy tudd. Ak yeneen ak yeneen yoo xam ne dafa mel ni daal mooy genre ba du man lépp ci yenn wet yi. Ba du man lépp nag aayut, ndax mën nga am expertise ci yenn yi ak yooyu. Mais nag bis ñu taxawee di rendre compte nag, yii mooy daal di am. Xam nga loolu mi ngi mel ni rek comme yi ngay gis ci film yi rek, ay James Bond wala genre yooyu, xam nga xam ne mission bu nekk lañ leen di sant ak yooyu. Xam ne moom moo doon James Bond Sénégal.
Kon moo def les sales boulot quoi.
Ah non, du ma yegg daal. Li ma lay wax mooy bu sumbu tasee, ku gaynde door nga fayu.
Mais ñeneen bi ñu koy jàpp, fekk na ko ci appartement am foofu ci kawam ci këram wala ci appartement?
Non, fekkuñ ko fa, dañ koo xaar.
Da nga koo xaar ci këram wala ci appartement am?
Dañ koo ootal.
Da nga ko ootal. Mu xeex ak ñoom.
Xeex, est-ce que bon mën nay jéem a rëcc wala mu def dara ak yooyu. Xam nga tamit bu la ay takk der day jël si, ngay jéem a xeex rek, déjà juba di am na bu dee noonu la demee. Mais dama jàpp ne mënta xeex moom ba tal ba tëwaa bib sont bien formés, même moom s'il était bien formé tamit, ñeneen ñi mu koy seqal bu boobaa sont bien formés, parce que digga koy jëli. Mais ban corps lañ jël? Corps d'élite bu ñuy wax BIP, division d'investigation Maanaam nu mu tuddati bi, brigade d'intervention polyvalent.
BIP.
Voilà, des brigades d'intervention polyvalent.
BIP.
Comme ils sont polyvalents. Ah, mën nañoo këyit.
Mais ñu ni on a confisqué son téléphone. Gis nañu aussi ni kër gu mu amoon fii ci Ndakaaru di kër gu mucc ayib, moom tamit actuellement.
Non, logement état la.
Loolu logement état.
Logement état la.
Waaw.
Ku mel noonu doo policier, daan nekk ci biir policier yi. Di sol même uniforme boo xam ne duñ la xàmmee ak ñoom, di jàpp ay nit, amu ci woon benn droit. Te li gën a jara naqarlu ci loolu mooy ni ñu waaye di loo suñu police, te suñu police mérité loolu. Ay jàmbaar a fa nekk, les policiers sont formés.
Maanaam ni mu daan duggee police ak gendarmerie comme ça quoi, comme si.
Non, pas gendarmerie. Gendarmerie mënu leen a jege. Gendarmerie moom ak lu mën a wax moom, am nañ fulla joo xam ne yàqu-yàqu bi yeggul woon foofu. Maa la wax lii, loolu moom dama la koy wax fii. Yëgoo ne am na plus de 3000 personnes yoo xam ne formé nañ leen gendarmerie. Formation bi jot te yegg daanaka 3 weer bu tegee ci lay am. Ñu bëgg leen a dugalaat leen li police, leen li gendarmerie. Gendarmerie daa lànk. Malgré ki ko jiite woon ak loo ko mën a waxal. Ci foofu dañu lànk. Lànk gi nag xam naa ne du ci moom rek, même bu dee kilifa it, parce que dafa am gendarmerie dafa am nu muy demee. Maanaam dañu lànk. Biñ lànkee ñu versé leen police. Mu naqari policiers yu bëri. Mais comme njiit yi bokkuñu wala njiit ya fay nekk fee ak fee bokkuñ, loolu police rek la mënoon a am, mais mënul am gendarmerie. Moo tax ñoom war nañu gën a taxawaat, defaraat seen taxawaay, li ci bokkul ñu génne. Ni ngay fekkee ASP yi ñuy jaxasoo policiers yi sax, donte ne ASP yi sécurité proximité la. Meluñ noonu gendarmerie. Loolu jeexital la, maanaam c'est un corps d'élite boo xam ne bëgguñu dara rax ko, te loolu mooy li war a nekk. Te comme nag moo doon James Bond, ah, li ma wax rek, bu sumbu tasee ku gaynde door nga fay.
Mais l'enquête suit son cours, mais ñu ngi naan moom digganteem ak président Macky Sall, parce que ñoom ñaar il paraît que amoon nañu relation yu xaw a tax, ndax Macky Sall la ko wóolu woon lool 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 moom Jérôme.
Comme Macky Sall jubut, loolu lay traduire rek, mënul ànd ak ku jub. Lim am nag comme service, kooku ku ne mën na koo am. Bépp président mën nga am koo xam ne sa garde corps wala koo xam ne danga ko wóolu di ko mën a doxloo yenn, mais nag dafa am loo xam ne l'armée moo la koy jox, moo assurer sa sécurité. Xaj na nag nga nekkoon par exemple nekkoon benn genre nit koo xam ne defoon nga arts martiaux comme tey Ousmane Sonko ak ñi mu doon nekkal. Gis nga ne suy dem di doxi lu ñeel état bi, waa GIGN lay àndal. Suy doxee leneen loo xam ne soxla boppam, ñam daan àndal lay àndal. Donte ne dana am ay waa GIGN tuuti, mais danañ ci ànd. Relation boobu rek lañ war a am, parce que boo fi doon entretenir beneen milice tamit, lii rek lay indi: xëy di la dóoral ku ñu warta dóor wala di la rayal ku ñu warta rey. Moo tax faaw ñu jéem, maanaam dañu demoon ba benn instant yoratuñu état. Xaw ma lu ñu yoroon moom, mais dootul état. Maanaam ci biir dafa raxoon ba mu nekk. Bu ma koy wax maanaam pas état bu normal lay wax quoi. Lu ñuy wax gangstérisme d'état daf ci nekkoon ci côté bu nekk nag. Fii nga doon gis ay faux docteur, faux douane, faux policier, faux gendarme, faux lépp, faux député sax am na fi. Loolu mooy Macky Sall. Léegi nag bu ñu jegee affaire am la, après ci wet googu bu ñu ci enquêté ba xam lu ci Macky Sall def, après yoon doxal liggéeyam.
Mais ci comme ni nga ko décrire, un gars bu xaw a dangereux, lu taxoon état bi jël temps depuis élection yi ak léegi ba mbir mi am 6 mois ñu koy doog a repérer, mën ko téye?
Mais loolu kay moo lay xamal ne temps jël suñu temps mooy loolu, parce que liñ bëgg a xam mën nga ko bàyyi garder ko en filature, li muy def yëpp nga koy xam sans mu xam ko. Maanaam doxinu état dëgg-dëgg ci lii nga koy xamee. Affaire yi du xët-xët dem di jàpp koo xam ne mani taar yi jaru ko, dem attaqué kër imam Ndaw, fen say fen, booleeg ay journalistes yu taxaw di la fenal, yàq teram. Loolu du état. Voilà l'état. Bis boo jàppee, parce que dañu wax ne le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude.
Teg ko ci wolof pour ñu déggul.
Bis bu nee ciix la mu war a fàdd, maanaam fàddaan gi. Bis bu fàddee la mu war a fàdd, ñu xam ne fàdd na. Loolu mooy état, maanaam état doole la. Doole ji nag dañ cee war a liggéeyal Yàlla, du yat wu ñuy yor di ci dóor di ci dóore.
Comme li sëñ Touba waxoon Samba Laobé Penda rek.
Ndeysaan.
Voilà, Samba Laobé Penda bi mu ko waxee dénk ma, daf ko wax ne ko ma xool Samba Laobé Penda, maa ngi bindoon kiyam bi suba. Sëñ bi digal na Samba Laobé Penda ne ko, mu ne koo mën a àndal, mu ne ko Samba Laobé Penda, lu la àddina jox ci sa moroom la ko nangu, dina ko nangu ci yow jox ko sa morom. Mu ne kon bu la Yàlla joxee doole, sàkku ca ngërëmam te moytu caa lore. Gis nga loolu, sàkku ci ngërëmam te moytu caa lore mooy loolu. Maanaam bu la Yàlla, président Diomaye, bu la Yàlla joxee doole, sàkku ci ngërëm te moytu caa lore. Maanaam li ko sëñ Tuubaa wax mooy ne ko président Diomaye, lu la àddina jox ci sa moroom la ko jëlee woon, mooy ci Macky Sall la ko jëlee. Te bis dina ñëw ci nii mbaa ci naa nag mu jëlee ko ci yow jox ko yeneen i loxo, soit bokk ak yow parti bi, bokkoon ak yow parti bi wuutu la, wala nga dem ba askan wi jëlee la fa, wala comme ni ñuy def yeneen, Yàlla tere nga faatu, keneen wuutu la, wala nangam naa. Mu ne waaye kon bu la ko Yàlla joxee, maanaam sàkku ca ngërëmam, maanaam sàkku sa ngërëmam borom, am sa ngërëm borom nag weesuwut li président Diomaye di doxale. Man maa waatoon, dégg nga baat boobu, man la askan wi daan laaj, waaye man la Yàlla di laaj ëllëg. Doole jooju nag dafay jaasi waaye di alal. Alal ji da nga ciy jariñ nit ñi, teg ko ci maandu, waaye doole ji ak jaasi ji mooy ku mu war a dal sa kaw pour yoon am na dal sa kaw.
Mais ça tey ku mel ni Jérôme, la la ci nguur gi di ci am? Comme Comme maanaam la la ci nguur bi di jublu daal, tey koo xamante ni agent sécurité la.
Nee naa la. Waaw, non, xam nga Déedéet, non.
Doon def liggéeyam.
Non,
Doon benn koo xamante ni da doon gérer sécurité président de la République du Sénégal, parce que tey gérer sécurité président nekkul gérer sécurité.
Est-ce que moom moo war a non moom Warta gérer sécurité président.
Ah bon?
Déedéet.
Lu tax?
Lu tax? Président du ay garde corps. Diomaye, waa ñi ko doon garde, ñoom Elton ak ñoom xaw ma ñan ni ñu koy waxee. Ñoom moom ak ñoo ko doon gérer. Wala waa GIGN ñoo ko doon gérer. Waa GIGN la. Këram gi mu dëkk sax dañ ko wax ne ko fii boo fi dëkkee, suñ fi naree gérer sa sécurité ci diggante fii ak ngay def prestation de serment, danañ def lii, danañ def lii. Maanaam waa koñ ba dootuñu nekk ci jàmm, comme ni koñu Macky Sall ba meloon rek, benn genre kii gaare fa, lu mel ni genre char wala seen genre fourgonnette yooyu gaare fa, kuy dugg doo am jàmm. Mu doo ko dem King Fahd Palace ginnaaw bu mu jógee Azalaï. Kon kooku warul gérer sécurité Macky Sall, wutu fa dara. Macky Sall nag danay génn dem ci àll bi, yenn saa yi mu ñëw ne fa, comme ni ngay gisee moo war a dem fenn nga gis Farba Ngom ci wetam wala nangam nangam, mais amul pour gérer ko. Beneen mooy en tant que garde, maanaam Agent garde rapproché.
Garde rapproché.
Ku ne sañ na koo jël, mais du Macky Sall la war a nekk di ko garder, du njabootu Macky Sall la war a garder, warta garder. Marème Faye.
Mais Waaw, vas-y.
May ma tuuti rek, may ma tuuti rek. Mënta garder Marème Faye, mënta garder Pape Amadou. Kon dara lu jege Macky Sall ci famille am waru fa wut dara. Loolu mooy li nga xam ne moo nekk dëgg. Kantaan nekk agent de sécurité nag, état war laa téye? Déedéet, waru laa téye, parce que loolu liggéey la. Léegi nag agent de sécurité beeg sëriñ baag saa wolof ak ministre baag président baa ci yem, képp ku jàdd yoon, yoon dalaa war a dal sa kaw. Te li ñu wane mooy dañoo supposé ne dafa jàdd yoon, loolu leer na. Nañ jàll ci leneen.
Ba tey ci woolu beeg jàpp gi mu ngi takkarnaa si Ablaye Sylla, borom Ecotra, moom tamit bëkk démb demoon na wuy ji saa diggante 6 weer yi ngeen nekk gum ci nguur gi et cetera. Est-ce que da ngeen a jël yoonu fayanto wala boog yoon boo xamante ne maanaam kii daal war nañ ko woolu lekk woolu ko ngëm ko saxatal bañ ko mu génn réew mi? Ndax on a vu des gens yoo xamante ni ñu ngi bëgg a génn réew mi, mais mu ñoo génn réew mi, ñu ngi confisqué seen ay passeport. Est-ce que jafe-jafe askan bi nekkul lu gën a nekk priorité que topp ñoo xamante ni je crois que ay citoyens sénégalais la?
Xam nga li ma la wax sànq ci Jérôme. Même question bi, même laaj bi laa lay delloo. Ministre bi bu ñu jàppee ne dafa defoon wala président bi, ministre bi boo xoolee ku mel ni Lat Diop, woowuñ ko ci ministre des sports ci luñ ko woo.
Ci affaire lu mu yore woon, lu mu yore woon mbir mi.
Mbir man?
Maanaam xam nga dañu reddition des comptes.
Képp koo xamante ne yore nga tey jii alalu réew mi, dinañ la woo càmbar ko, xool fan la ko xool.
Est-ce que xam nga jamono bii pôle judiciaire et financier mënta woo ministre?
Kon kan moo woolu kan moo woolu?
Moo tax nga war a ràññee lan moo tax ñu woo Lat Diop. Li concerne LONASE en tant que directeur, maanaam woowuñu ministre Lat Diop, directeur LONASE bi la ñu woo.
Lat Diop en tant que ministre, ah non, en tant que DG LONASE. Ok.
Xam nga loolu kon leer na. Kon moo lay xam ne ba léegi jalgati wuñu.
Leer na.
Doo dégg mukk ñu ne la woo nañ Abdoulaye Seydou Sow en tant que ministre. Mais en tant que leneen ak leneen. Dafa am lu ñuy wax haute cour de justice. Macky Sall rek moo ko jalgati. Moom laa lay wax ne dañu dem ba mu yàgg mel ni amatuñ état. Mais ministre, haute cour de justice moo koy àtte. Maanaam mën nañu la woo déglu la. Mais ci àtte ba, maanaam moom moo lay àtte. Mais pour l'instant, comme haute cour bi taxawagut ak yu demee noonu, moo tax wooyeekuñ ñi ñu war a woo pour loolu, woowaguñ leen. Mais dafa am ñoo xam ne pour des mesures conservatoires, ñu njortu ne mën nañoo daw, mën nañoo nangi faaw mu am lu ñuy wax les privilèges du préalable. Maanaam am na ci loo xam ne administration sañ na koo jëfandikoo, parce que bu fekkee ne dañu am risque que ne ñée ngi daw, am ñoo xam ne daw nañ bi Macky Sall di dem, am na ñu ànd ak moom, am ñoo xam ne ginnaaw bi dem nañ, Mame Mbaye Niang, Mamour Diallo ak keneen ak keneen ak keneen. Comme loolu daf ci mën a am nag, moo tax ñenn ñi ñu ne leen am na ci ñoo xam ne ñu bari teel nañ leen a wax téye leen te waxuñ ko, dem nañu di tukki ñu téye leen. Mais comme ñoom bëgguñu sàggi seen sag, bëgguñoo sàggi seenub sag sax laa, bëgguñu seen njaboot tiit. Ay responsable.
Dégg naa ko Maître Tall dem di ko wax Walfadjri.
Voilà, ay responsable lañ. Ñu dem toog ndànk, lem ko ba mu ron, dem toog.
Noppi.
Waaw, am na ci ñoo xam ne sax waxuma dem aéroport, mais ñu ngi doon jéem a jaar yoonu suuf si, ñu jàpp leen, delloo si leen, ñu toog. Comme yi ngay wax nii naan est-ce que fayonte, xanaa tooñ daa amoon.
Ah, yéen da ngeen jàpp ne da
Waa déet, non, déet, pas non, man jàpp parce que waxuma fayonte. Yow yaa ma wax fayonte, waa APR naan fayonte ak règlement de compte. Kon xanaa tooñ dafa amoon. Xam nga kon ñoom jàpp nañ ne tooñ amoon na. Li ngay bañ ku la ko def, bul ko def sa morom. Li tax nag ñoom seen xayal mën a jàpp ci ne fayonte la, parce que ñoom loolu mooy seen jukko. Waaye nag la téereb ceddo ba wax rek, téereb Baye Ousmane Lo ba, lii yow du man, maanaam lii nun du ñoom. Li ñuy lijjanteeg ñoom mooy lim seq ak askan wi. Bu dee nit koo xam ne da nga lor askan wi, rey nit wala nga nàngam, danañ la woo laaj lan la ba mu leer. En tout cas bis bu ñu yeggee ca jamonoy taxaw ak procédure ba ba mu kii, da ngeen gisal seen bopp que ni mboolem ku ñu war a respecter say droit, respecté nañ ko ba mu jeex. Voilà, parce que nag Yàllaa ñu gën fuuf te dafa sàkk àjjana, sàkk safara, ba noppi teg siraat pour muy trier. Non seulement teg na siraat, siraat képp mënoon naa doy, mais dafa tegaat balance bu muy àttee nit ñi. Bu la àttee ba pare nag nga dégg ko ca laay ba: wa amaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanxalibu ila ahlihi masrura. Dellu ciy bokkam di ko bëgg parce que réglé nañ say carnet. Waaye mu ne waat: wa amaa man utiya kitaabahu waraa